Gueye.
Mbokk yi, borom nel bi di Serigne Bassirou Gueye la gars yi di watal ci yéenekaay Front de Terre bi di Walf Quotidien. Ginnaaw kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko, cadre Pastef yi jàpp ni procureur bi woon ay kàcc kase, dafa wax ba génn géew bi wala mu wax ba yeew boppam. Pape Alé Niang mu may tudd ci mbir mi, Pape Alé ne ko ci këccët, sëñ Bassirou Gueye li muy wax amul. Ku bindee ni tama nag ñu tëggee la ñaari boor. Moo tax kii di Seydina Oumar Touré mi mu jàppee ab dof ci dossier Ousmane Sonko, Seydina Oumar Touré ne ab procureur nan la mën a jëlee dossier bu toll noonu di ko dénk nit koo xam ne àndul ak xelam. Moo tax Seydina Oumar Touré jàpp ni kii di Serigne Bassirou Gueye, procureur bi, li mu doon wax dara amu ci, ay sos kepp la. Mu ne li Serigne Bassirou Gueye wax ci yéenekaay bi di Vox Pop lépp ay kàcc la, dara du ci dëgg. Loolu di tonti Seydina Oumar Touré mi jàpp ni Serigne Bassirou Gueye la mu doon wax amul. Moustapha Diédhiou moom ci mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr ca lañ ko jàppee, waa sûreté urbaine ñoo ko teg loxo, ab terrorisme lañ koy jiiñ. Mu ne jullit di musulman yi nekk ci APR ñooñ ay faux musulman lan, teg ci xeex ak ñoom lu weer la, ñu defeere ko ca parquet pour apologie terrorisme. Moom kookile di Moustapha Diédhiou ci yéenekaay bi di Libération ne képp koo xam ne maanaam ñàkk nga ca bakkan ngir xeexal dëgg, bis boo dee àjjana nga jëm, ndaxte loolu jihaad la. Loolu la ko gars yi di toppee naan terroriste la, ba tax ñu teg ko loxo. Ousmane Sonko nag, yéenekaay bi di Source A ne chambre spéciale tribunal bu grande instance bu doon dañ koy atte, foofu lañ koy atte. Atte boobu le nag mën a jur lu ne. Yéenekaay bi di Vox Pop ne xalif général des Niassènes di Serigne Mahi Niass ma ngay artu nitu politique yi ak waa kër ñàkk jàmm, nekk ñàkk worma ak xeexante gi nekkee fii ci réew di Sénégal, ne yenn ci discours yi tamit mën naa doon loo xam ne day taal réew mi, te loolu diine àndu ci, te nag doonul lu rafet. Mu ne Sénégal ak fi mu toll, Yàlla rek moo am pexe ngir indi ci jàmm. Moom Cheikh Mahi Niass mu ne ñi yor seen kàddu di xamb ay nanu xam ne seen kàddu yooyu le doonul lu gënde. Mu ne nag jël nañ lépp teg ci loxo Yàlla moom buur bi ngir mu sàmmal suñu jàmm ji te musal ñu ci kër waa ñàkk jàmm. Moom Cheikh Mahi Niass ne lu mooy jàmm rek, jàmm mooy li ko gën. Ci yéenekaay bi di Vox Pop, jàmm nag bu naree am, ki yor yet wiy doore nan tee loxo, moom kii di président Macky Sall. Yéenekaay bi di Sud Quotidien ne président Macky Sall candidature am ci atum 2024 benn candidature la de, di benn ndënd li muy samp, waaye mën naa jëfal taal bu rëy di ab daay, te nag borom néegu ñax du taal daay. Moo tax député yi Yewwi Askan Wi ci yéenekaay bi di Sud Quotidien ne nanu ànd doon benn ngir taxawu Ousmane Sonko. Moom Birame Souleye ba léegi ci yéenekaay bi di Vox Pop ne amul benn considération ci Mimi Touré, ndaxte yàgg naa saaga Ousmane Sonko, te Macky tey jii nag duñ ko seetaan, naam mi ngi ci jafe-jafe, dinañ ko taxawu, waaye ay kàddu yu démb moom ci wetu président Macky Sall doon saaga Ousmane Sonko du neex a fàtte. Barthélémy Dias nag moom mi jàpp ni kii di Mimi Touré lépp lu ko dal rek mooma. Ci yéenekaay bi di Walf Quotidien mi ngi sàkku ci président Macky Sall ngir ñu tooge réew mi waxtaanee ko, ndaxte deuxième guerre mondiale, première guerre mondiale yëpp ci ab taabal la mujjee, dañu kaa waxtaanee. Naam nag ci waxtaan la ñuy mujj nañu ko njëkkee. Mu ne Sonko la mu wax ca Kër Massar, ñu naan discours bu dis gann la. Barthélémy Dias na boobu le discours ca Kër Massar doonul discours bu violent, ndaxte dafa fekk ni ndox judduwul tàng rek, waaye taal ban ko teg mooy li ko tàngal. Teg ci président Macky Sall day topp nit ba mu sës ca miir ba, maanaam dalay topp ba jot sa jikko. Ñaata la Sénégal jot ci TER bi? Loolay laaj bi ci Walf Quotidien. Exploitation TER bi ak li jëm ci montage financier bi, lii di SNCF di société française boobu lay yor lii di TER bi, moom daal ab saxaaru wurus lan ko lalal fii ci réew di Sénégal. Cacophonie ak pëccëxoo am ci montage financier bi, mu mel ne lépp tubaab yi ñoo koy yóbbu. Tubaab yooyu le yey noonu fepp yey fefet. Sénégal ci TER bi zéro la ci am, SNCF am un. En attendant ñuy prolongé boobu les contrat, loolu la yéenekaay bi di 24 heures wax. Yéenekaay bi di Le Soleil dellu soir ci ndamal sunu gaynde yi démb seen diggante ak Mauritanie ca CHAN ba, ña nga ca demi-finale. Sunu gaynde yi daan nanu Mauritanie, jéggi leen jàll dem ca demi-finale. Loolu la yéenekaay bi di Le Soleil di ñu xibaar. Yéenekaay bi di sunu lamb dikk ci combat Reug Reug ak Sa Thiès, 5 fan ci weeru mars lay doon, face to face tey jii lay am. Sunu lamb ne face to face de tous les dangers, maanaam dara du sedd.